Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo nee na ñeenti sëriñ yi ñoo am ak ñeenti taalibe yi: gumba gumba, njàccaar njàccaar. Njàccaar mooy ko gis, ak gumba ako njàccaar, ak njàccaar ako gumba. Ñeenti sëriñ yooyu ñoo am. Gumba gumba mooy sëriñ bi ànd ak taalibe te ñoom ñaar kenn Yàlla taxu koo jug. Bu ñu dajee, mën a gi ñuy maneeg déggoo gi dana tax kenn du jiitu moroomam, dañuy lëngoo. Ñaari gumba bu ñu àndee di dox ba kàmbu galan leen, muy nekk ci seen kanam, nu ñuy def? Ñu ni ko dañuy daanu ñoom ñépp ca kàmbu ga. Mu ni waaw waaw. Gumba mooy taalibe bi Yàlla tax a jug, mu wutub sëriñ te sëriñ ba Yàlla taxu koo jug. Bu ñu àndee ba kàmbu galan leen, gumba ga day daanu ca kàmbu ga, moom bu ñëwee teggi ko. Gumba njàccaar mooy ku Yàlla taxut a jug, mu gisee ku Yàlla tax a jug. Bu ñëwee ba gis kàmb gi, day teggi jàlli, moom ma jiitu, ki topp ci ginnaawam moom bu ñëwee da cay daanu. Njàccaar mooy ku Yàlla tax a jug seete ku Yàlla tax a jug. Ñoom itam li ma waxoon ca ñu njëkk ña mooy dellusiwaat. Ñoom ñaar déggoo gi ñu ak namante gi ñu namante dana tax bu ñu àndee kenn du jiitu sa moroom, dañuy lëngoo. Ñaari njàccaar bu ñu lëngoo di dox ba kàmbu gëlën leen, nu ñuy def? Ñu ni ko dañuy teggi. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaroo ni mooy ñeenti sëriñ yeeg ñeenti taalibe yi. Siiw na.